Taskatu xibaar bii bi di Pape Alé Niang moom, sûreté urbaine daf koo teg loxo, ndax nee nañ dafa génne ay document yoo xam ne waruta woon a génn fenn, ba noppi yëkkati ay kàddu yi ñàkk worma ci armée bi.
Jamono ji, soxna Naata, mi ngi ci garde à vue. Procureur bi, comme ni nga ko waxee, di ko reproché yenn kàddu yoo xamee ni dafa jàpp ni baaxul ci l'armée bi, ndaxte day saper li ñuy wax seeni moral. Dégg ngeen ci sànq avocat bi di maître Ciré Clédor Ly jàpp ni moom Pape Alé Niang daanaka li ñu ko def enlèvement la. Ñu wax ci intersyndical bu secteur primaire, ñoom ñi ngi en grève. Tey jii la ñu ko tàmbali, muy suite plan d'action nag, ndaxte yàgg na depuis 17 fan ci weer bi ba léegi ñu génn, ñoom ñi ngi ci grève boobule. Grève bu 2 fan bi nag tey lañ koy tàmbali, ndaxte dañuy naqarlu tekk tekkaaral bi nga xamee ni jàpp nañu ni nguur gi daf ko am ci seeni revendications yi, ndaxte ñoom jàpp nañ ni wormaluñ leen benn yoon. Looloo waral ñu def lu ne mel, te nee nañu sax ña ngay waajal ab doxub ñaxtu. Njiitu réew mi Macky Sall moom, depuis démb ma nga ca Égypte, ca dëkk bu ñuy wax Sharm el Cheikh. Moom ma nga fay teewee sommet bu COP 27 bi nga xamee ni démb la fa génn, muy 28eelu conférence ci mbirum changement climatique. Dañuy wax ci wàllub tàggat yaram ak quatrième journée bu Ligue 1 bu Sénégal. Démb nag ak bërki démb la ñu ko doon joué. Résultat yi nii la tëddee: AS Douanes ak Sonacos nag dañoo match nul, kenn dugalul. Jàmbaar dalal Casa Sports, champion en titre bi, daan ko 3 bal ci 1. Jaraaf démb bi fekki Génération Foot, daan ko 1 bal ci dara. Mu nekkoon choc quatrième journée bi. US Gorée daan leader bi Teungueth 1 bal ci dara. CNEPS bu Thiès moom dafa daan Stade de Mbour 1 bal ci dara. Guédiawaye Football Club fekki Linguère, daan ko 1 bal ci dara. Dakar Sacré-Cœur ak AS Pikine def match nul, ku nekk dugal benn bal. Classement bi nag ba léegi, Teungueth FC bi nga xam ne ni démb dañ ko dóor, moom moo wëy di nekk ci bopp classement bi. Même Casa Sports tamit nekk deuxième, moom tamit dañu ko dóor, moom tamit moo am 7 points. Waaye Jaraaf moom moo def grand bond, ñëw ci ñetteelu place bi ak victoire bi nga xam ne am na ko démb fële ca Déni Biram Ndaw. Ci bas de tableau bi nag, US Gorée moom moo fa nekk 4 points. CNEPS tëj classement bi ak benn point. Ñu jeexale ko ci wàllub làmb ak affiche bi amoon démb fële ca Arène nationale, doon dox ci diggante Papa Sow ak kii di Siteu. Siteu nag moom moo mujj daan Tafa Sow, nekkoon ancien membre bu écurie Fass. Défaite bi nag nar a métti ci moom lool, ba am na sax ñuy jàpp ni lii mën na jeexal carrière am. Siteu moom, ndam li daan ko da koy tijjil ay buntu, ba ci ñu bari ci analyste yi nekk ci arène bi jàpp ni moom léegi bokk na ci li ñuy woowe cour des grands, soxna Naata.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane. Ndax lan la? Ndax fu mu dëkk moom Siteu? Ma ne fu mu dëkk?
Mais du fu mu dëkk, mais
Jël béré.
C'est un combat de haute facture quand même.
Dañ ko dóor.
Parce que daan woon na
Léegi pare nga ci football bi, léegi yaa ngi ci làmb ji, yaa ngi ci làmb ji léegi. Yaay spécialiste de tous les sports.
retournement de situation la quoi, parce que fii demoon nañ ba yaakaar ni day daanu.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane. Xibaar yi di nga ko yaatal bu 8 heures jotee, incha Allah. Ci ñaareelu pàcc bi ba tey rek, bu leen fàtte, dinañ dalal Alaaji Daouda Mine tey ci jàngat bi, mu samp ab laaj ndax Ousmane Sonko yoon may na ko mu lànk ne du def test ADN. Dina ci tontu ci kanam. Dinañ dalal itam.